Xaybul musoonun bi kaabal mi baayay mbambulaan sirul xaqi ñëw na soodaan Seydi Baramaay. Umul kitaab mbër mi ko donnu taril ma say maam Barama yaay ruuxu lazam Seydi Baramaay. Ahlu soodaan ragal leen Yàlla pey bang leen di fiir ku xamut fiit gi lab ci waylun Seydi Baramaay. Ku fiit gi jàpp fekk la ci weddi la xawla ma loolu moom ma mi def këram waylun Seydi Baramaay. Jàng wuy jay borom mooy funki ni wànd wuñ dóor woowu jàng noon la gëm leen Seydi Baramaay. Jàngkat bu déggut la mu jàng man maa yërëm xaam tax du dégloo jàngi leen fa Seydi Baramaay. Wax joo sosut jar doyu góorloo di rek ni ngookaan gàccee la cay fekk gëm leen Seydi Baramaay. Aynul ulum ba muy waaj Makka mu ngay dénk doom ya soxoolee nag roy ci yónneen Seydi Baramaay. Mu ngay battaleeka dénkaane waa kër gaa nga teew bisab keroog doy na kéemaan Seydi Baramaay. Bi Barama xëyee tàggu waa kër ga ba war ci Tijaan, Tijaan dal di donnu buraax Seydi Baramaay. Ndongo yaa ngay noddu malaaka yay zikar tanaan baay dañ lay gunge ñun ba Makka Seydi Baramaay. Bi Barama waree tabbi biir Kaolack ndaw lu neex a xool mbedd moo seen nit ña dënnoo jëm ca Baramaay. Ba samsu sumuus jubee kër baayam xabru baa ngay riir maam aji ñees teew na ñaanal Seydi Baramaay. Ba baay di romb marseb Kaolack ba nit ña jéggi njaay ba marché tëj ñu xuuti gaar ba Seydi Baramaay. Ba waay di wàcc Tijaan ca gaar ba daf may sama ndaay keroog yow ma yub xasula Seydi Baramaay. Chef de gare ba jóg na la xasaayu te naan pare leen grand marabout bi bonjour Seydi Baramaay. Sandarma sang naan doucement marche leen en arrière may leen ko yoon ndax mu jënoog Seydi Baramaay. Bi baay di rentré ca biir terrain ba machine ba nga koy bàkk rulem ya naan rëbbul jëlil Seydi Baramaay. Xaylul xulum ba naan tàllal leen ba ma ñaanal leen yal na Yàlla fayanteg yéen Seydi Baramaay. Laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi moom la tàggoog ñoom. Train ba daw xaacu sabbal Seydi Barama. Ba train ba di romb Medina sikar sa baawaan keroog xol yi dem nañ Makka Seydi Baramaay. Téléphone ba baxoona Kaolack daldi tudd baat ba sone ca kër gouverneur ba Seydi Barama. Téléphone bankolaan waa Ndakaaru pare leen baay ñëw na gouverneur bi tey nga am gan Seydi Barama. Gouverneur ba daldi téléphoné chef de gendarmerie pare leen dem gaar ba teeru Seydi Barama. Colonel ba daldi wal sufleem ba gendarme sa buur pare leen dem gaar ba teeru Seydi Baramaay. Baay Alaaji Omar kanam Ndakaaru mu naan pare leen sikar leen ñu dem ca gaar ba tertu Baramaay.
Ba baay di wàcc garab Ndakaaru, ndaw lu neex a xool, jëmam janga mel ni tontóor Seydi Baramaay. Mbedd William Ponty Ndakaaru ba fa baayay jaar, looloy xadaratul jamxu Seydi Baramaay. Tubaab yaa ngarang ca këri kaw ya, sandarma say garde Ndakaaru jël jóob ja foor na Seydi Baramaay. Ba baay di rentré kër Alaaji Omar Kan Ndakaaru jël jóob, keroog yoru nga mbelaw xeesa Seydi Baramaay. Ba baay di bawoo kër Alaaji Omar Kan di jëm kër gouverneur, keroog yor nga melaw Jibril Seydi Baramaay. Bi baay di rentré ca biir chambre ba da fekki gouverneur, bésab keroog doy na kéemaan Seydi Baramaay. Gouverneur banko naan grand marabout, wax ma loo soxla, loo fi tawat nguur gi def ko Seydi Barama. Barhama ko naan tawatuma dara, dama lay yëgal man ne Yàlla yebal na ma Makka Seydi Barama. Gouverneur ba daldi rocci pilumu wurus bindal ko passeport te naan ko yow doo tarde Makka Seydi Barama. Gouverneur ban ko naan passeport bi day fépp si Makka, poste boo teew nguur ga xam gan Seydi Baramaay. Gouverneur ban ko naan maa ngi lay seenul bag bu Canada, sanfil nee na mu sa ndox ma Seydi Barama. Ba Canada di koste Ndakaaru la simini ba noddu, capitaine ba naan nuyu leen ma Seydi Baramaay. Une heure ja baay duggee Ndakaaru ca bag bu Canada, keroog mboolem xol yi liw nañ Seydi Baramaay. Raakol yang ko naan alhamdulillahi, ñoo ngi sant Yàlla, Yàlla nañ bokk ci say majzoob Seydi Baramaay. Kompay ban ko naan ñaanal ma yow saaqi samaan, bu ma neer ci géeji golfu Seydi Baramaay. Kompay ban ko naan paylet bi tiirel yoon wi gaaw, sunu gaal gi xam na gantay Seydi Baramaay. Kompañ ban ko naan ñaanal ma yow saaqi zaman, bu ma neer ci géeji golfo Seydi Barama. Ndax géeji golfu aarif bu ci ne tëll sa xol sey ba jeex, wallahi yëngu géej ga doy na kéemaan Seydi Baramaay. Pak booba jox ginnaaw Ndakaaru, machine ba nga koy bàkk, ruleem ya naan rëbul jëlil Seydi Baramaay. Ba Canada di suubu ci biir golfu la karaama ya feeñ, nasaraan yi keroog xéem nañ Seydi Baramaay. Pak baa nga mel ni ci biir golfu ni ñay ci biiri xaaf, keroog duusi mbéex ma tiit nañ Seydi Baramaay. Keroog golfu leer na leeraay goo xam ne duxut neen, mosu fee xam gana ko moom Seydi Baramaay. Ibu Juuf ne mbër mu tol ni golfu ku ko tàggat gisuma lu lay galang, diggante feek wàccu xeesa Seydi Baramaay. Mbër mu tol ni golfu ku ko tàggat gisuma lu lay galang, diggante feek wàccu xeesa Seydi Baramaay. Xajak xatam ndaw lu tumuranke mosta xam soo daan, géej naa am ca fathu Makka Seydi Baramaay. Xaari wuraak Safa ak Marwa ba ñu seene baay, keroog lañu kawoon ñëw na Seydi Baramaay. Borom basiira yi xam nañ ne làmmiñ du la laal, xaatiri naan yaa di min ka Seydi Baramaay. Haynu haa in sëri ca Makka mbokki Medina ya, Bañ la gisee gaaw nañoo nooy Sidi Baramaay. Mbokki tinca, mbokki bursayin, ana waa barada hayleen rasin gëm na yónnen Sidi Baramaay.